Ñu tase fi ak ki nga xamante ne ni mooy Bella. Bella, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di nuyu waa Infos Rewmi yëpp ci liggéey bu mucc ayib bi ngeen di liggéey si biir réew mi. Sant ak ngërëm ñeel na leen.
Ñu bëggoon xam lan moo waral sa présence fii ci xew bi.
Waaw, xam nga bis sa bis, bisu jàmbur du bis, waaye bii du bisu kenn, suñu bis la. Parce que li ko waral mooy ñun dañoo am loo xamante ni artiste Sénégal yëpp ñu ko bàkkee, mooy waa Thiès ñëpp benn lañu, te loolu moo nekk suñu biir. Tey nag dadi loo gis am na jàppal ma diw Dërëm Gaajo moo xewle, mais xale yëpp a baax, mais ñu nekk xale yoo xam ne dañoo yaroo ñoom ci suñu kanam, yaroo suñu kanam, gimmee ci suñu ay loxo, nekk xale yu am talent, xale yu am yar, surtout nag xale yu am respect, xale yoo xam ne doo leen dégg ci dara loo xamante ni da nga leen di xeeb bañ naan waa Thiès. Te loolu c'est important, parce que boo yaree sa ay xale ñu màgg gimmee sa loxo di def ci aar lu doy waar, loolu sa contentement lay doon, ndax ñoom tiitarootuñ ñu, ñun ñoo leen di tiitaroo. Parce que bu ñu toogee ñu lim ku ci mel ni ay Meles, Dërëm Gaajo, Komme ma ñuq bajaan, ñu nekk xale yu am talent, ñun dañ ciy kontaan. Ñu nekk xale yu yaru, waa royukaay, xale yu yaru, xale yu neex a téye, xale yu neex a uuf. Dërëm nag man sama xarit la, ñoo nekkandoo si Mbetteel, mais en dehors de Mbetteel sama rakk la, mais sama xarit la. Su amee lu ko naqari daf may woo xaaju guddi di wax, di waxtaan ak man. C'est pas pour rien, parce que dérangement ak déplacement ku ne xam na mooy lan. Te boo gisee tey artistes yi fees fi dell rek, moo lay waral ni misaal mi mën naa bañ a sori, ndax ku nekk sa bopp doy na la misaal. Parce que misaal mi mooy yaram ak tegginam ak am respect moo ko may ci suba ba léegi artistes yi fees fi dell. Kon donc lu dul yaru yaroo ko gën, lu dul baax baax ko gën, lu dul bëgg sa bopp ñàkk bëgg sa bopp gënu ko. Comprendre nga? Bëgg sa bopp, am diine, am respect, am personnalité, kenn du la dégg ci daray non-sens. Moom la Dërëm def, moo tax ñun ñëpp ñu bàyyi suñu soxla yëpp, bàyyi suñu ay yitte, arrêté suñu ay tournage rien que pour Dërëm Gaajo.
Ñu gis ne mu ngi tuddee doomam ki nga xam ne mooy borom tawféex. Ñu ne borom tawféex xaritu artistes yi. Léegi yow, tur bi, yan kàddu nga ci?
Waaw, dadi ki la al almet ba tax nga boyal, bu la ñaanee xal na nga ko tibbal, parce que Dërëm dégg nga ko léegi mu wax fii nu mu men, sëñ Medoune Seye moo ko ko def. Parce que xale bi nga xamante ne ni dafa nekkut ak yaayam, nekkut ak papaam, soo ko jëlee ni ko bis ni ki tey doo jooy, maay sa yaay, maay sa papa, dinaa la yar, dinaa la yiir. Kooku su amoon lu raw tuddee doom mu tuddee la ko. Kon tur bi kenn du ni lu tax, parce que ñun artiste Thiès yëpp umpale wuñ ni sëñ Medoune Seye mooy xaritu artistes yi, mais umpale wuñ ni sëñ Medoune Seye dafa tànnal Dërëm Gaajo boppam. Parce que ki la woo téeleen la kaay liggéey, kaay am jom, kaay bul xaal dara, kaay nga changé. Mu am doom mu ni ko puusal, tey maa fi papa, maa fi yaay, te nga ñàkk sa yaay. Loolu soo ko tuddee doom, nit ñi dañ naan waaw góor, delloo nañu pot bi ci ndaal yi. Loolu la ñuy wax, delloo nañu pot bi ci ndaal yi rek la ñuy wax. Ndax sëñ Medoune Seye dafa am fu mu tollu Dërëm, dimbali ko, taxawu ko, yiir ko. Dërëm amagul paasu Màkka bu mu ko jox, amagul ay junni yu mu ko jox, waaye koo bañ doo ko tuddee sa doom, mu tuddee ko doomam. Loolu ñu.